Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci ànd gi, te di leen di wax ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf. Tey li ñu war a wax moo di lu jëm ci mbënd mi nga xam ni mel na ni ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk gox yi ak goxaan yi dañ cee tànqamlu, waaye balaa boobaat dina am yoo xamante ne dinañ ko boros door a dugg ci loolu. La ñu jëkkee laataa ñu dugg ci but sujet bi moo di li nga xamante ne moo di manifestation bi amoon na bërki démb fële ca Place de la Nation, am ñu ko yooyee place Obélisque. Diwaan manifestation boo xamante ne tàngoon na, indi ay jéye yoo nga xamante ni doy na waar lool. Ba ci manifestation bi dàbbali nañ ko ca fële ca Ziguinchor, naka noonu ca Bignona, ba am ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñu ngi ciy jàll seeni mbokk. Waaye mu mel ni responsabilité état beet faaw mu yokk ko ci jëm ci lan protéger ñi nga xamante ni ñoo di population bi, naka noonu ci encadrer manifestation yi, ndax kat nit ñi dañuy war a manifester, ñu ni la doo ko fi defee, te pourtant ka doon naan damay manifester, du ma manifester, xët-xët jug ca. Boo ko bàyyoon mu manifester, amaana yenn ci ay jéye ak i coono du ci am, ndaxte manifestation bi passé gisan nan ñoom gaa ñooñu manifester nan pare, la fa nekkan ci mbuus xott xotaat, ñu dajale ko def ci seeni poos yóbbaale. Amaana buñ defoon noonu loolu mën naa bañ am, waaye lii nga xam te ne moo di ak xët xët loo doo ko fi def, dinaa ko fi def, am jóob indil njaay, loolu rek mooy indi jéey yi nga xam te ni mi ngi am ba ci ñoo nga xam te ni ñàkk nañ ci seeni bakkan. Kon appel ba ni woo ñi nga xam te ni ñoo di état moo di lan mu dellu ci tànqamlu, naka noonu tamit jëme ko ci autoriser li nga xam te ne moo di manifestation yi, ngir kat loolu moo di lay mën a indi jàmm ci réew mi. Xam naa li nga xam te ne moo ñu tax a jug moom dañuy jug rek maanaam dugg ci ak yéen, moo di li nga xam te ne moo di inondation yi. Te jamono yey passé muy heure bii daaw dégg ngeen yu bëri bëri yoo nga xam te ni waxaan nañ ko ci. Naka noonu daaw jéeg am na ay milliards yoo nga xam te ni sooban nañ ko ci, waaye ba léegi doo gis fenn fenn foo man ni yëf yi dugg na fa. Loolu nag ab laaj la ci kii nga xam te ne moom lañ dénk wàllu woowu, te jox ko ay milliards yoo nga xam te ni 700 milliards jëm kaw, nga war cee defar li nga xam te ne moo di mbënd mi ba dëkk bi ni booy ba mbënn du fi am. Mais ba léegi da ngay gis ne bu wis wisale ci Ndakaaru nekkoon ci ville yi, kenn dootul mën a tee dox. Kon fan la ñuy dugal xaalis bi? Jar naa laaj. Loolu nag ñi nga xam ne ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu woowu assainissement, moom moo ñu ci war a indil ay leeral ci ni fan la dugal yooyu. Gannaaw bi leneen li moo di lan, ñi nga xam ne ñoo di maire yi, te gis ngeen ñu fal leen ci fan yi passé, bari na ñoo xam te ne lijjantiwul sax li jëm ci mbënn meeg yooyu. Dama koy dooree ci Kër Massar, kooku moom lan koy xaar moo di lu jëm ci mbënn mi, ndax kat nit daan na dox ci mbënn mi koo xam te ne ko njool lay doon, ndox mi àgg ca but ca putam. Kon kooku moom amatul sax ak xaaral ma ñëw. La mu war a def mooy lan? Attaquer directement li nga xam ne moo di lu jëm ci assainissement ci gox boobu, ba nga xamante ne mbënn mi heure bu attaqué waatee ñoom dinañ mën a riposter ba mën a am loo nga xamante ni dina ko mën a sutuloo, nga xamante ni mbënn mi du leen mus a mën a déborder. Lii nag buñ toogee ku nekk di layam layami, ku nekk di wokk doq, ku nekk naan damay toog ba ca kanam, fan jëm moo di fan mbënd mi ñëw attaqué ñu, ku ne naan yëf yaa ngi nii, président na jug wax, plan orchestre na jug wax, nangam nangam, ku ne di wax, artistes yi nañ ñëw dimbali ñu, lu ne ñu wax ko. Te loolu la waral moo di lan? Mbir mi nga teel koo arrêté, teel koo réglé, ba ëllëg yooyu yëpp du ci mën a am. Nga xamante ni dëkk bi yëpp foo jaar day am assainissement, foo jaar canalisation yi day baax, canal 4 boo fa jaaree ndox ma du ndox normal, naka noonu yeneen gox yëpp mel noonu. Ndax fii daaw ci la fi taw, Ndar mu taw fi ñaari taw ñett, mbënn ma dugg ca biir. Thiès naka noonu, nit ñi tëmbaambalu ci biir ndox mi. Naka noonu fële ca Ziguinchor, Bignona, Yooyu yëpp nga xamante ne booba daa mujj réew mi yëpp lay fi mujj attaqué ba ci Tamba nga xam ne dawuñu ko dégg. Daaw gi mbënn mi dugg na fa ba dafa jéye yu bëree bëri. Ba ci Touba nga xamante ne doon nañ ci laaj canalisation nangam nag, ba Touba ca kanam moo ci mujj di ngëf ngëfti di ci di jéemi yëf. Te loolu la koy régler mooy lan? À temps nga régler ni lii moom laa war a def ngir mbënn mi mën ñoo bañ a sonal. Ndax kat mënuñu bërki démboo muy sisal ci Ndakaaru, nit ñi mënuñoo vaquer seeni occupation, kenn mënatul dem, kenn mënatul a dikk. Kooku ngala bu tawee moom xanaa nit ñi dañu toog seeni kër rek tegale seeni tànk. Te loolu day indi problème yu bëree bëri, ndax day indi déficit économique, ndax yow bu nit ñi xëyee demuñu fenn dikkuñu, sa économie day wàcc. Oto yi mënatuñoo dem, sa économie day wàcc. Oto bu xur-xural sablaam dam wala nga am yeneen gàllankoor ci say organe oto, nga xam ne boobaa dootoo mën a tee wéyale sab liggéey. Kon jot na ci ñi nga xam te ñoo ñuy jiite ci ñu xoolaat li nga xam ne moo di canalisation bi jëm ci dëkk yi, muy gox goxaan yi, muy ñi nga xam te ñooy yi nekk ci le plus souvent ci ville bi, ñi nga xam ne dina am canalisation boo xam te ne ëllëg duñ am benn gàllankoor ci bu mbënn mi commencé waatee, naka noonu bu taw bi commencé. Ndax kat dañ la hivernage ci noor nga koy commencé, moo di maanaam nawet ca noor nga koy commencé, maanaam ca jeexantaluk noor ci ngay waajale nawet. Bu dee nag dañoo bëgg a toog a toog ba ndox mi ñëw, bu boobaa yeneen jéye mooy ñëw. La xewoon Kër Massar mooy mujj kon am ci dëkk yu bëree bëri, ndax Kër Massar xam ngeen ni daaw jéeg la fi yëf yooyu aman, ñu naan dinañ ko régler, dinañ ko régler, ñu suux suub ci loolu ay milliards, ba tey jii xamoo fu mu jaar, ndax mën na ba moom ñëwaatee bari na lu mu fa yàqaat. Te lii buñ ci jugul, ah, mbënn mii di ñëwit looloo fi amaat. Bu boobaa la ñuy wax nan ci dugal milliard rikk nag, buñ ñu sonalati benn yoon ci naan nan ci dugali milliard, ndax mënuñu mbir moo dugal lu mat 700 nangam milliards, 760 milliards bu ma juumul, te yow mënoo ni lenn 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 ba la lenn booloo moo ci changé, day indiwaat ay laaj. Kon loolu ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum gox goxaan yi, moo di maire yi, naka noonu ministre de l'assainissement, moom ñoo ñëpp ñu ngi leen ci xaar ci ñu régler loolu avant que li nga xam ne moo di première pluie yi di am. Ndax kat wis wisal rek la def, dëkk yi di mbënn, di am ay gàllankoor. Naka noonu boo xoolee fële ca Taïba Niassène, loola gis ngeen mu am fa ci, te ay wis wisal rek moo aman ci réew mi. Kon kat ñu ngi ci xaar ci loolu ñi nga xam ne ñoo di autorité étatique yi, naka noonu autorité gox yi goxaan yi. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen chronique bi leen di amal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf.